Leen di may seen émission Ndekki li.
Mu ngi Mu ngi gën a fës, loolooy problème.
Fajal seen bopp. Fajal seen Damaa gis ne itam biñ koy def it, askan wi dañ leen di encouragé.
Te tàmbali, waaw, te baaxul.
Maanaam ñi nit ñaa ngi jàpp sàcc di ko dóor. Nit ñi di bind naan waaw leen te fii ci dëkk bi am na fi quartier yoo xam ne doo fa dégguk sàcc.
Waaw, di dóor, waaw, di
Te li tax doo fa dégguk sàcc, dañ ne ñooñe dañuy fajal seen bopp. Maanaam dañ naan foofu ay ko foofa ku fa sàcc bañ jàpp la, doo ko defati, foofa déggatoo fa sàcc.
Waaw.
Léegi waaye fii boo jàppee ñi civilisé dem yóbbu police ñibbisi, foofu moom daanaka ñëpp a ngi ci erreur.
Waaw, léegi nag.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa kon jaajëf, exactement 11h11 minutes, 98.7, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir pour nous que de vous retrouver à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandite yi, vous qui êtes à Dakar et à l'intérieur du Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Merci à vous en région, mais merci également à vous sur l'international qui nous recevez via nos différentes plateformes digitales. C'est toujours, comme je l'ai dit, un plaisir ñuy xëyandoog yéen à travers seen émission, rawatina gannaaw bi ñu jógee ci week-end. J'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer la semaine en beauté, n'est-ce pas? Jaa ngeen jëfati fu ngeen mënte ne, ziar nañ leen, bëgge nañ leen, magal nañ leen, amati mbégte. Mbégte googee nga xam ne moom ngeen di am saa bu ngeen di ànd ak ñun te ñu nekk en direct jamono yi sunu ay plateforme digitale ak sunu ay réseau synchronisé ci gox yeeg goxaat yi: Sud FM Saint-Louis, Sud FM Louga, Sud FM Diourbel, ah Sud FM Ziguinchor, Sud FM, Sud FM, Sud FM fépp ci biir Sénégal. Ñu ngi sant ak gërëm mbooleem sunu ay station régionale, direct YouTube, Facebook jamono yi Sud FM seen rajo. Ñu fas yéene waxtaanee actualité nanu koy defee saa su ne. Mbàkke ak Maodo, Maodo ak Mbàkke, namoon na ma leen, yéen a ma raw.
Waaw, man de namoon naa lool Mbàkke nag, wóoruma, man daal sama bopp laa xam. Waaw, man.
Kaay ma wax la nag oustaz nag, Mbàkke bi mu dugg see tey loolu la mu njëkk a wax.
Ah, day sóob.
Mu ne ma namoon naa la.
Day sóob, xam nga sóob, baat boobu xëy naan sóob.
Yow li nga njëkk a wax xanaa kon dañ ci jóge, da nga ne wóoru la. Ba pare ni day sóob.
Waaw.
Nan la ñàkk wóore ba noppi nga xam ne
Non, wax ji laa wax bokk rek namb gi. Wax jooju ci la cóob ji ne, waaye namb gi moom beneen affaire la. Man nag man namoon naa la, wax dëgg yàlla.
Ah di.
Waaw, bu baax a baax, ndax sama xel na woon na ci yow lu mu gàtt gàtt.
Macha Allah. Vraiment, macha Allah, man de li ma nekk week-end yëpp maa ngi leen di science quoi.
Mbàkke nag Non, yow da ngaa baax.
Mbàkke ak Maodo ci lan lañ war a nekk instant yii nii, ma leen di science di try suma mind nii muy daw noonu.
Booba maa nga Maa nga Njàmbur, ma nga Njaarim rek.
noonu quoi. Boobu yaa nga Ñambur.
Waaw, moom mu nekk Jurbel. Ndegam sax demoon na wóorut, ndax moom léegi moom daa dëkk léegi, xam nga léegi nit bu nee ba ker. Loolu nag wax wolof la, moo xam na fi may waxee.
Oustaz, ndax sañ naa la laaj loo nekkee woon Ñambur?
Am na yooyu de kenn du ko laaj moom. Xaw ma nag yenn yi.
Xam nga kii gone yi tey danoo teggi ndawal tamit.
Waaw, ci nga bokk nag.
Xaw ma Man lan moo ma science loo sax ma war di la mën a laaj yow. Lan nga nekkee woon Ñambur?
Ñàkkub yar rek.
Naka ngay waa quand même.
Ñàkkub yar rek, du dara dara.
Vraiment.
Waaw, moom kay
moo tax ngeen war di xëcc suñuy nopp tamit.
Xam nga nag nit tamit day toll foo xam ne fii dootoo mën a fëkk nopp bi. Ponkal ma ko jëm moom. Mais maa ngi nuyu nag saa Bawol.
Bilaay walaay.
Di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp ci waxtu Ah.
Oustaz namoo ko woon tamit quand même. Namoon nga ko as tuut quand même.
Yii Mbàkke na ma ko erreur la.
Ah di.
Koo xam ne ki yow li ngay wax daanaka da ngay xàppati rek jëmoo penkook sow. Mbàkke kay saa yi nañ ko bàyyi nii rek. Ab numéro la, ab numéro.
Ah Mbacke, nam ñoomul ne yow namoon nga Maodo quand même.
Waaw, Maodo moom xam nga dama koy namm nag, ndax yi muy def nii da lay manqué, ndax boo nit ñi ñeneen ñi ngay nekkal doo am benn pression, waaye Maodo da nga koy siiwur bu baax.
Ndeysaan.
Di déglu li muy wax. Bu naree jaar ci mbooy gi nga indiwaat. Te xam nga loolu dafa metti, moo tax fan yi may noppalu, fan yi noppalu la, waaye dinaa ko namm. Waaye yow laa gënoon a namm nag.
Jërëjëf.
Man tam maa ngi doon science bu baax naan waa mais ni ko weekend bi fu mu ko passé bii paa boo demee mu ngi ci noos gu metti, ndax ci boppam la nekk. Façon yooyu daal ah.
Waaw, waaye day naqaree xam nag ni ko ay fi kanam doo xam ne.
Ah di.
Waaw, day jëm gauche ba mu yàgg mu jàll, doo comprendre.
Macha Allah. Mais li am ba am mooy tey moom bu ma xëyee moom oustaz dama nekkoon ci gént bu neex.
Ah bon.
Waaw, gént bu namoon naa leen nag, ah namoon auditeurs yi, namoon internautes yi, namoon mbokk yeeg sponsor yeeg ñëpp, mais gént bu neex, jékki-jékki rek ma yeewu oustaz.
Mbaa du xaalis?
Gént bu neex, xam nga ëmb na lu ne.
Ah waaw, lu nekk ci de, waaw loolu. Waaw, loolu nag beneen affaire la.
Oustaz nag, boo jékki-jékki di gént gént bu neex a neex a neex a neex, ngay wala da ngay voyager, da ngay fly, fly on, fly on, jékki-jékki rek affaire bi mel ni lu la pes pa nga yeew.
Ak Waaw, ne xam mooy wane li nga noonu du dëgg rek.
Loolu tamit doy na war. Ah di.
Waaw, gént de mag ñi nee nañ bu doon dëgg la du bàyyi ba nga nelaw muy ñëw.
Bilaay walaay.
Te boo yeewoo, waaw, te boo yeewoo mu dem yoonam. Loolu mooy wane daal lépp c'est des rêves ah. Gis nga ni ko tubaab bi tuddee ay rêves.
Waaye nag ñaara, léeg-léeg nga gént dara yeewu kontaan, léeg-léeg nga gént dara yeewu mer. Ndax léeg-léeg mu nekk ay difficultés yoo xam ne boo yeewoo ba mu wóor la ne da ngay gént moom.
Waaw.
Non, doo ko gëmee, da ngay santaat bu baax. Ndokk bi lii amut.
Waaw.
Waaye léeg-léeg nag doo bëgg a yeewu moom.
Loolu day am tamit, léeg-léeg nga gis affaire boo xam ne.
Xam nga waa ji loolu la waxoon yaayam, ne ko refoulé nga ma. Booba la tukki xew. Mu gént jëm Italie nag, te moom loolu rek a nekk réewam. Bi muy dem bay dugg ci avion bi ba muy départ rek, yaay ji yee ko ne ko Moodu, Moodu. Mu ne bëreet ne ko refoulé nga ma nag. Nga xam ne bu ko bàyyi woon rek mu àgg.
Bilaay walaay. Yàqal na ko nag, yàqal na ko nag, mais gént daal noonu la fa demee.
Non, gént moom noonu la ah, parce que day ay ñaare nag am na ñu koy interpréter ci ñenn yenn tubaab yi di wax naan ñaare li ngay yendoo ci bis bi muy ne sa cerveau mën nga tëdd mu dikkaat. Waaw, mën naa am.
Ah d'accord.
Waaw, loolu am na.
Mën nga gént lu doon réalité.
Waaw.
Waaw, lu ñuy réel, waaw.
Waaw, maanaam xam nga par exemple tey la lan, tey la lundi. Diggante dimanche ak samedi nga nekk ci dara di ci xalaat ba tey ji ci bëccëg bi mu ne sa bopp daal ab benn affaire nga ciy joué. Affaire mën naa dem ba nga tëddaat ci guddi gi ay 3 heures du matin nga muy dikkaat.
Parce que géntu ko xiif mën naa doon muy gént di lekk ay soos.
Waaw, voilà, waaw, fekk na yooyu dong la, voilà. Yooyu mooy li nga yendoo ci bis bi rek.
Naan damay gént lekk ginaar fekk da nga xiif.
Waaw, loolu wax nga dëgg de.
Am na jeneer itam loo koo xam ne géntut mais day jeneer dara.
Waaw, loolu day am. Waaw, loolu am na nag ay mbir yoo xam ne itam day xaw a nekk ci suñu aada ak tuuti xaw a ànd ci ay xeetu àndandoo ak yeneen ak yeneen, mais loolu beneen mbir la.
Waaw, xam nga yow da ngaa bari yooyu, xam nga xam-xamu àndandoo xam nga ko.
Yow mi koy faj nag.
Waaw, dangaay faj de, waaye yow di am ànd nga ak moom de.
Macha Allah.
Ok, xamuloo ma dara.
Macha Allah.
Ne ma xam naa ne bu ma toogatoon du ma ñëw ci yow, xalaatuma ko.
Lu tax?
Damaa wóolul.
Ah, loolu kenn mënu ci dara.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke ak Maodo, amati mbégte nanu ko amee saa su ne bu nu xëyee àndandoo ak yéen mbokki auditeurs yi ak mbokki internet yi. Fàttali mbokki auditeurs yi ñu ngi en direct sunu ay réseau synchronisé ci Sud FM yi ci gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Waane itam sunu ay plateforme digitale, bu ngeen duggee YouTube ak Facebook jamono ji Sud FM seen rajo ñu ngi fa en direct. Ni ko Mbacké di faral di waxee, une fois n'est pas coutume, on démarre avec la une de Sud Quotidien de ce lundi 23 mai 2022. Irrecevabilité ou non des listes Yewwi, Benno et compagnie, les sept sages entre mille feux, noonee la ko Sud Quotidien xëyee tey. Xam nga Sud Quotidien wàllu actualité politique yooyee moom la gën a mëne. Waane ci suuf moo foofu woo ma intéressé, ndax ci une Sud Quotidien def nañ ci recrudescence des agressions et meurtres, peur sur Dakar et sa banlieue, crime à Pikine, le présumé meurtrier de Fatou Kiné Gaye arrêté, week-end meurtrier à Dakar, trois assassinats entre vendredi et dimanche. Loolee bokk na ci li nga xam ne mooy actualité phare ci Sénégal jamono ji, ñu koy coow ci réseaux sociaux yeeg fépp, ci gox yeeg goxaat yeeg famille yi, kenn sa fit toogatul, muy wàllu agression yeeg reye yi ak nañuy reyee jamono yi mu doon lu yéeme, posé waat débat bi nga xam ne dafa mel ni jamono jii bu ñu defoon loolee ñu naan référendum, ñàkkul ne majorité li koy emporter mooy peine de mort na dellu si. Pour ou contre, Oustaz Maodo Faye?
Peine de mort, waaw, xam nga société boo, asalaamaaleykum, ñu nuyuwaat leen. Xam nga société boo gis ci àddina bi am na nu muy yokkoo, askan wa di yokku, réalité yi di yokku, yu négatif yi di yokku, yu positif yi di yokku. Am penc mooy demee noonu, surtout bu dee nag am réew. Dëgg la, yokku na trop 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 te jaaxal nañu baree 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 bari. Gis naa sax fan yi police ak gendarmerie ñu dajaloo di ramasse ñu baree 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 bari. Yu ci bari nag ñu ngi leen di jàpp itam. Ñi ñaam ñoom sax ñoom alkaati yi ñi ngi ñaan ne askan wi nañuy collaborer. Ku ci gis loo xam ne lii xëy na kii nga dem wax leen ko ngir liggéey bi gën a jàppandal. Insécurité nag du jóg ci àddina bi moom. Du jóg ci àddina te tamit du sécurité tamit du doy, maanaam insécurité du fi jóg waaye sécurité yi tamit du doy. Léegi nag peine de mort moom beneen affaire la boo xam ne bii werante wi dafa bari. Droit de l'homme yi ñoom dañu wax ne réew yi ko appliqué yëpp teewul rey gaa ngi fay am ba léegi. Am nag ñu ne déedéet, xëy na boo reyee nit nangam ak nangam, bu ko kooku gisee dootu reyati nit, mais ki nga rey bakkan la, ki koy gis tamit maanaam c'est-à-dire que peine de mort boo ko seetloo ba seetlu ko, ki ñu rey ak yëpp daal fokk moom dee day am moom. Day boo ko xoolee boo ko wëlbatiwaatee. Léegi nag mbir mi da ci am loo xam ne lii li ma ci jàpp mooy fokk rek ñu gën a dooleel Li nga xamee ne mooy force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal, wax naa ko fi ba tàyyi, jox leen ay jumtukaay. Ñoom nag nee nañ jox nañ leen ci fa seen kéemtalaayal kattan. Man loolu gouvernement bi di wax toujours au niveau du ministère de l'Intérieur. Waaye jàpp naa ne bu daanu dëjul suuf, waaye buñ ko gën a yokk tamit ñu gën a jël. Dégg naa démb benn policier bu doon wax ci réseaux sociaux yi, ñu enregistré ko, wax wax ju am solo, mu ne néew na néew na fu ñuy déggee agression yi mel ni ñu teg ci 3 fan te jàppuñu waa ji. Mu ne nag am rare cas moo leen di échappé. Parce que tamit dafa am lu ñu tuddee ci biir police, police scientifique. Nga xam ne am na ci loo xam ne moom bu xasee ba am, alkaati yi nekk sécurité bi dina ñëw, yeneen alkaati ñooy ñëwaat pour def enquête boobu. Te tamit Yàlla def na ci ñoom xarañ goo xam ne gi ñaare la ñuy topp di ko topp te duñ ci génn, duñu am réussir, lu néew a néew lay doon. Ñoom reconnaître nañ ne mën naa am lu leen échappé, waaye lu néew lay doon. Donc kontaan nañ man lool ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ki nga xam ne moo rey soxna sos di Kiné Gaye, ak rapidité bi niñ gaawee jàpp ko. Te parce que dañoo ñëw rek xool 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 rek, dama wax ne kan moo fa mujj, wax ne fii kenn dajjiwu ko et cetera. May waa ji bi ñuy wax ak moom nii rek ak ci ko, parce que ñoom dañuy jàng psychologie ci ni ngay tontoog ni ngay waxee ak sa xalaat rek, daanaka yow teg nañ la fa ba pare nag continuer laaj yi. Ñaare ñoom dana la jàpp ci seen xel ba noppi nag continuer laaj yi. Moo tax ñaare nga gis police bu jàppee ab sàcc wala ku rey nit, ñu defaat retracé waat les faits, ñu indiwaat ko ci biir bi taxaw du ko seetaan, naan ko waxal ni nga def, noo def ba yéeg fii. Te fekk na booba lañ doon calculer moo loolu mooy am. Donc ce qui fait que la police mi ngi def liggéey ni mu waree. Askan wi nag ñoo nekk foo xam ne fii.
Du nga baal ma oustaz, d'où la nécessité que ñu renforcer police.
Absolument.
Pour que, parce que damay faral fan yëpp damay dégg ñoo xam ne dañu naan waa police mënta nekk ci ginnaaw ñëpp. Ah kañ, c'est-à-dire bu ñu renforcer woon moyen police, ku ne da nga sentir ne police mu ngi sa wet. C'est ça l'objectif. Mais mënuñoo dëkk ci quand même police mënta nekk ci ginnaaw kenn ku ci nekk. Il faut que ñu sentir présence su police, sécurité suñu bopp.
Xam nga boo jëlee policiers yi nekk Sénégal yépp nga dajale leen, nga jël millions yi nekk Sénégalais civil yépp, daanaka ful nañ leen ñetti yoon. Bu ñuy defee calcul bi entre les nombre policiers et nombre population bi, xaw nañoo am disproportionné bu xaw a doy waar daal. Loolu tam fokk ñu bàyyi ko xel. Maanaam askanu Sénégal boo ko jëlee nga dindi ci alkaati yi, askan wi mat nañ la triplé nañ wala cinq fois le nombre de policiers. Léegi nag comme li nga wax léegi nii, li nga xam ne Sénégal yëpp d'accord nañ ci mooy dolli jumtukaayu alkaati yi du doy. Boo doolee tey, bu subaa dolli waatal, bu subaa dolli waatal. Voilà.
Merci oustaz Maodo Faye.
Pour bañ a monopoliser, bañ a yàgg ci kàddu gi.
Merci. D'autant plus que Serigne Mbacké Sylla, askan wi dem nañ bay fayal seen bopp. Maanaam ñu ngi gis ci week-end bi yëpp ay vidéo yu yéeme di circuler, muy ay agresseurs yu ñu jàpp, di leen menotter, di leen dóor, di leen filmer, di ko teg ci réseaux sociaux yi, mu tasaaroo jamono ji. Ku ci nekk koo boo jàppee agresseur rek dóor ko ba mu nàcc, filmer ko. Dafa mel ni finalement askan wi dañu nekk di wax nañu fayal suñu bopp.
Dëgg la, lu am solo la. Daa mel ne li ñu yóbbu ci loolu da cee bokk, jàpp ne dañ laa fajalut, ndax nit buy fajal boppam dafa xeeb liñ koy fajale. Dafa jàpp ne bu ma ko jàppee mu agressé wala mu sàccit, bu ma ko yóbboo police, bu gannaaw subaa ma dajawaat ak moom ci mbedd mi, wala mu xeeb lañ koy defal. Gis nga, bu fekkente ne da ngaa yor say doom ci kër gi, kenn ki tooñ moroomam, mu ñëw boole la ak moom, nga noppi ne ci Yàlla te fajaloo ko ba mu doy, mu tooñaat, fajaloo ko ba xolam sedd, bu ko tooñaatee du la boole si, day fajal boppam. Aw askan nag bu ñu demee ba toll ci di fajal seen bopp, loolu ñàkk sécurité day daal di tàmbalee dugg. Moo tax war nañoo xoolaat daan yi. Li nga wax léegi ci peine de mort, peine de mort moom man sax du ma ci am sax daanaka lu ma ciy xalaat ak incité. Maanaam képp koo xam ne da ngaa rey nit te ñu xool ko ba tey ba xam ne da nga koo tey ci reyeef ga, kooku moom dañ ko war a rey. Maanaam rey nit ci ay cam langal ak yu kenn xamut nii, ñu xëy suba bàyyi la ci mbedd mi wala ñu tëj la, balaa yàgg dara nga génnaat, wala pen ba jeex ngay doxaat ci mbedd mi. Loolu moom ci li gën a garaaw ci société, ci loolu la bokk. Te ku rey, bu ñu la wóoree ne kii dañ koy rey moom du gaaw a rey. Léeg-léeg nag am na yu baree bari yoo xam ne rawatina yi mujj xew nii, xaw naa wuuteeg agression yi ñu doon wax jamono jee passé, ba ñu doon wax ci wàllu police ak yokk sécurité bi, parce que boobu ay agression la woon. Defe naa agression yi ñu jot a gis, li ci am ci ay moor bëriwut. Maanaam jël alalu nit moo am, wala këf alalu nit ci mbedd mi, wala tiital ko mu daw. Waaye crime yi nga xam ne moo am moom, loolu damaa jàpp ne problème mu société ci boppam mooy toll foo xamante ne dañu am ay feebar yoo xam ne léeg-léeg sax mu dépassé mbirum police, parce que police moom liñ ci man, parce que tey bu ma toogoon di werante ak Alioune Badara Socé fii, ñu werante ba mu yàgg, ma daal di dem ci bitti jël paaka ñëw jam ko, loolu moom police mënu ci dara, ndax police mënta ñëw ci bureau bu ne mu toog fa, biir bitig bu ne mu toog fa, ñaari nit ñu ne mu ñetteel leen. Lim man nag mooy bu loolu amee bañ jàpp ki nga xam ne moo def jëf ju mel noonu, mu teg ko daan yu rëy rëy. Gis nga Nicolas, société bi fi mu àgg ci suñu tolluwaay, ñun ñi jàng xam-xamu nite, maanaam log-log yooyu, ñoom sociologue ak ñoom psychologue ak ñoom ñooñu nga xam ne ñëpp a log, maanaam jéem a jàngataat nit ci boppam fi ñu toll, nga xam ne tey am sama jabar bëgg koo ngénte, Bëgg ngénte li xumb te awma lu ma ko ngéntee, santaasu société boobu jaral ma ma ñëw fekk Maodo muy nelaw, ma fas yéenee jël téléphone am. Nga xam ne bi may ñëw man rey ko taxumaa jóg, waaye comme daf maa xam ma xam ko, bu ma yemee ci càcc dong la ma cay fekk day metti, nga mujj wëlbati ko rey kooku. Loolu ab société ñooy mooñ nit ñi bañ àgg foofu. Loolu rek moo ñu indi li ñu dal nii.
Pression société bi ngay Wax.
Voilà. Voilà, pression société bi moo tax maanaam ñenn ñi mu yóbbu leen ci ñuy sàcc, ñenn ñi mu yóbbu leen ci ñuy rey. Am na ñoo xam ne rey gi taxu leen a jóg. Am na koo xamante ne dafa ñëw fekk ñu dajji këram, jël alalam, dafay sant Yàlla, parce que ku jël alal ji bu ko fekkoon ba seeni bët ñeent, mu xam ne kii Moodu la, Moodu xam ne kii moom la, day jàpp ne bu ma ko reyut damay feeñ, léegi ma rey ko pour mbir mi yem fi. Loolu moo tax sax ñu neex a jàpp, parce que moom da du nekk ab reykat en fait. Maanaam ku société bi maanaam ñett la ci ay yëf, mu bëgg a régler loolu. Léegi nag bu naree feeñ, xeex lay doon, wala jàpp ne rey gi moo koy régler lay doon. Léegi day jéem a rey kooku mu jeex. Société bi lañ war a xoolaat lan moo ñu yóbbu bañ toll ci tolluwaay yooyu.
Est-ce que société bi mën nañ ko xoolaat jamono yi ñu ne? Parce que la dernière fois je disais que est-ce que yegguñu ci point de non retour? Parce que bu ñu bëggee nekk ci société bi, xoolaat ko, tabaxaat ko, et cetera et cetera, est-ce que mën nañ àgg ak siwaat foofu? Est-ce que mën nañ rattraper dara ci société?
Waaw, mais justement, xam nga rien n'est trop tard quoi, bu fekkee seetlu nañ bu baax a baax, donte nag lu jafe-jafe nga wax nii. Xam nga kii comme ni ko Mbacke waxee léegi, kii rey nit ki ne ma rey ko gaaw ndax comme ça ma bañ a feeñoo gi demee noonu, daanu la ko mu xelam rek. Mais 100 nit yoo gis ñu rey nit, 99 yëpp jàppaat nañ leen. Bakkan ci boppam moo fort. Néew na ko rey nit rek échappé. Très rare. Xëy na am na nag, waaye très rare. Gis nga yow nag, xëy na bi ngay rey da li nekk sa xel rek mooy xëy na duñ ma jàpp.
Bu loolu nekkoon ci xelam du rey.
Waaw, maanaam bu loolu la woon xel, mais nag loolu da koy fàtte, mais tôt ou tard dañ lay jàpp. Mais la lay poussé nag ba nga rey, ñaar am na ci. Wax na léegi pression sociale bi am, ne léegi ñëpp nii la ñuy def, nii laa mën a def, man tamit nangam. Mais xel mu gàtt ak yàkkamteeg ñàkk a doylu itam ci la. Parce que am na koo xam ne kii xam na société sénégalaise bi nii lay doxee, pression baa ngi ci kawam te sàcc wu reyul nit. Am na. Am na koo xam ne kii fi mu toll nii la muy dund tey, bu ñu la ko waxoon nga waccu. Wala mi ngi ci ay tolof tolof ki benk ña ngi koy dund yoo xam ne lañ ca teg mooy muñal, wala mu jekki-jekki nekk di ko dund ci boppam, mu koy ngiseer wala pexe, wala sax ñaare mu gàddaay dem ci dëkk wala mu nawetaani wala leneen, te doo ko gis mukk ci yaram mu jël paaka jam nit pour jël alalam. Am na ci lool yaakaar ju yàkkeeku lay doon, mais am na ci lool it fa nga soqee kook yar baag société ba nam la nampale ca lay doon. Ñaar yooyu yëpp dafa def ci am. Beneen bi ci des nag, li nga wax léegi nii, maanaam est-ce que nekkuñ ci point de non retour, maanaam dem ba nga xam ne xam nga mag kenn du ko yar, dañ koy yedd. Te société bi léegi daanaka Sénégal, àddina bi fi mu toll, nit ñi yeewu nañ yeewu goo xam ne gi état bi au début fan lajje mooy am na loo xam ne bu ñu taxawee woon ci constitution sénégalaise bi ni ñu ko mooñee. Parce que tey jii peine de mort bi ngay wax amoon na fi. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee mun a ko roppet sànni fële, teg ko fële en 2004. Te ba mu koy génnee foofu, am na lu taxoon ñu ne moo tax mu bëgg ko faa génnee. Boobu ba léegi tamit delloosiwuñ ko fi. Parce que delloosi
Moo tax it boobaak léegi rey gi bari lool rek.
Waaw, ma ba bi loolu amee nag, ma waxtaan ci ak benn ku yëngu ci wàllu droit de l'homme, mu ne ma: "Maodo, yéen da ngeen a seetluwul." Mu ne ma: "Ñun ñi yëngu ci wàllu àq doomu aadama ak yoon, bu ne bu leen indi peine de mort mooy su ma reyee kii, rey naa benn nit, ñu ne nañ ma rey, rey nga deux."
Moo rey nga deux lay.
C'est non, non.
Waaw, mais kii Oustaz, nga baal ma.
Vraiment.
Nga baal ma, mais si sama xam-xam bu gàtt, bu ñu nekkee ci réew boo xam ne majorité bi, parce que c'est ce qui est en train de se dessiner, ñu wax kook ñu ñàkk koo wax, s'il le faut d'ailleurs nañu def référendum, ñu xam exactement Sénégalais yi lan lañu bëgg. Est-ce que dañu bëgg peine de mort mu dellu si, wala Sénégalais yi dañoo bëgg ñu wéyandi ko nii?
Xam
Mais je pense que c'est une question cruciale qui est posée
Très bien, cruciale même, boo xam ne bi sax dafa nekk ci temps ci jamonoom fii nu toll nii. Xam nga société du décider ci dara ni àddina di doxee. Ñoom ci seen bopp, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox xukm yi, atte yi ak ñu demee noonu, te nga xam ne ñoo ko mooñoon, am ñu jàngi woon loolu, ñoom ak am na ñu leen di wëral, ñoom ñoo war a toog ba xam ndax société bi fi mu toll nii toll na foo xam ne fi dañuy delloosiwaat peine de mort, ndax Abdoulaye ba mu ko fi bëggee jël di ko fiy jëlee. Te ba mu ko fi jëlee am na fu mu jaaroon.
Te ñoo jox Sénégalais yi rek ñu prononcé wu.
Waaw, ñu prononcé.
Pourquoi ñu koy jox ay pàcc pàcc ñuy ciy prononcé wu? Léegi gannaaw lii xew xew na.
Nañ ko
De toutes les façons nañu jox Sénégalais yi ñu prononcé
Xam nga man damaa d'accord ci ñu indi peine de mort. Bala maa tàmbali, man su ma sañoon, ku rey nit dañ lay rey.
Waaw kay.
Mais dañuy nekk ci waxtaan woo xam ne itam fokk itam.
Non, non, c'est bon.
Logique bi moom mooy ne gis nga pression bi ngeen doon wax ci société nii, société ñaari société pour mu def pression ci état rek mu jël benn article, lu jafe-jafe lay doon.
Lu jafe-jafe lay doon parce que.
Xanaa état nekkalu fi société bi ba loolu di jafe?
Ah.
Xanaa état nekku fi pour di sàmmal société bi liñ bëgg, seeni bëgg-bëgg? Loo xam ne dem nañ ba mu nekk benn crise sociale yu baree bare am, ñi jàpp ne loolu bokk na ci li koy régler, loolu koy wërta jafe.
Mais oustaz, man waxuma loi sax, waxuma loi sax, waxuma ay assemblée et tout, dama ne nañ jox kàddu gi askan
Waaw, xam nga référendum boobu, loolu mooy référendum. Xam nga référendum boobu ngay wax noonu, gis nga ñi nga xam ne ñooy analyser, nekk ci sécurité bi di xool géographiquement Sénégal ni mu tëddee, dañuy jël ay pourcentage daan ne reyante gi fi ñu toll ni capitalu Dakar ak li ko wër fi la ëppee. Ñu ne xëy na peut-être au nord, boo demee Matam, yëguñu ne sax am na ko faat nit. Damay joxe exemple rek. Ñun boo demee tey fu mel ne Kédougou, xëy na am na ay sàcc ak ñuy dugg ci or beeg yu demee noonu. Ñu ñoom tamit ñu jël note boobu. Mais pour que affaire bi nekk nag benn affaire boo xam ne bi bu national la, boo xam ne bi àgg na foo xam ne fii pression société bi, parce que nag lii dañ koy wax rek, mais amaatoon na fi, amoon na fi ci jamono Abdoulaye Wade. Amoon agression yi fi amoon, rayoon ñu coow ko ay fan mu jeexaat.
Moo tax ñu war koo régler balaa amaat.
Léegi nag est-ce que dañ koy régler par peine de mort wala état bi daf koy régler ci beneen manière? Loolu nag bu keroogee état bi ci boppam moo ci yore ci gël gu yëpp.
Li wéer ba wóor mooy askan wi ñoom sonn nañu, lott nañu, tiit nañu, parce que léegi da nga koy jël, kenn ku ci ne da nga koy jël ci yow. Sa yaay bu dee génn, muy guddi muy bëccëg, sa fit du toog. Moom tamit doo ay doomam bu ñu dee génn wala kii, fitam du toog. C'est-à-dire dañu nekkoon ay jamono yoo xam ne dañu doon wax cible ne tel kii quartier wala tel quartier mooy les quartiers yi gën a tàng foofu, bu fa dem parce que lii ak lii, wala ñu naan la bëccëg bi tane na guddi gi, mais léegi amatul guddi, amatul bëccëg, amatul quartier.
Amatul loolu. Même sax da ngay dox ba pare tiit, wala sax say mbokk di la wax ne la moytul. Defe naa ñun ñi ñëpp kenn ku nekk dana xalaat, wala bu yoree njaboot mu wax njabootam ne leen dëkk bi amatul sécurité, dee leen moytu, dee leen def nangam. Léegi loolu nag li koy saafara dañ cee war a taxaw. Gis nga lii ñuy wax ci peine de mort bi, mu naan bu kii reyee nga rey kii, ñaar nga ñaara dee, dee gi daa bari. Léegi ka dee moom daa ñàkk bakkanam, ki ko rey moom ñu sàmmal ko bakkanam parce que dee gi day bari. Te soble bu nëb ci saako, dindi saako dindi sànni moo ca gën. Gis nga ki ne ci askan wi fekk kuy dund defu la dara, nga ne ko deqit rendi. Léeg-léeg nga rey jabari jàmbur wala yaayi jàmbur wala bàyyi jàmbur, rey sëru jàmbur, yow ñu jël la yóbbu ci kaso bii nga tëdd, ñu continuer di la jox añ ak reer. Droit de l'homme sax da lay sàmmal say àq ba ca kaso ba sax di xool ndax ñi ngi lay traité normal. Buñ la doon wone ci télé bi sax sa kanam génn, ñu ne fàng droit de l'homme ne kii dañ koy sàmmali àqam. Waaye ka faatu nag moom, kooku moom amul benn àq buñ ko war a sàmmal. Ka faatu bu fekkee ay mbokkam baale wuñ teñ topp ki rey ba xam ne daa rey, gis nga ci stade bu mag bee ci jam ñaajo lañ ko war a yóbbu, askan wépp génn Sénégal, télé yëpp def ko en direct, ñu rey ko. Buñ ko reyee ëllëg, man su may jotee Pablaay du ma yoru xeer, ndax damay xalaat ne xeer wii bu ma ko ci reyee ñu def ma noonu. Da ngay danañ régler suñuy problème ci beneen façon bu dul rayante. Faaw ñu sàmmal nit ñi seen sécurité. Borom bi daa wax ne wala kum fil qisaasi xayaatun, bu ngeen bëggee am ak dundu gu neex, da ngeen di fayul ku ñu tooñ. Yàlla loola wax, ku tooñ dañ koy fayul. Waaye ku tooñ ba noppi ñu seetaan la te fayuwuluñ la fayun wu jot wi, loolu dafa bokk ci li nga xam mooy indi insécurité.
Xam nga Xam nga.
Mënatu koo muñ bu may dagg du ko
Non, waxuma loolu de. Xam nga loi yi nga xamee ne dañu fa dañoo buñ dindee peine de mort ba pare, dafa am benn loi boo xam ne bii tamit mi ngi fi: ku rey nit perpétuité, dañ lay tëj sa giiru dund. Bu fekkee reyin ba dafa nekk loo xam ne da nga ko prémédité, dafa am benn charte boo xam ne mi ngi lay xaar tamit foofu.
Man waxuma perpétuité.
Maanaam Dindiwuñu loolu rek bàyyi noonu mu dem.
Peine de mort lañ wax nga am perpétuité.
Beneen bi ci tegu, wala comme fil xayaat xisaas, yàllaa ko wax. Maanaam il faut que affaire bi mu am équilibre boo xam ne bii ku tooñ ka tooñ la nga xam ne mooy ki ñu tooñ na nga ko jox ak xam ka tooñ tamit, équilibre boobu war a am ci société bi. Mais loolu ñun ñii ay jullit d'accord nañ ci, man mii ànd naa ci li Mbacké jàng léegi. Mais day fekk réew man tegu ca loola.
Waaw, mais ñun ñoo ko ciy teg. Am réew moom da di nit ba ciy teg boppam.
Dañuy dem forcer ko ci.
Wa ah kay, mais waxaguma forcé, mais léegi kay nañ d'accord ne dañuy dem teg ko Da ngay toog fas say loxo rek ne day fekk ñu tegu ci.
Waaw, non, mais parce que loolu.
Am réew moo
Yow li nga wax nii ci état islamique la mën a ne.
Waaw, mais justement
Xam nga boo waxoon ba mu jeex te tuddoo loolu mu jaaxal.
Non, Baal leen ma puisque ñu ngi en
Boo yéen ba fi tuddoo loolu ma jaaxal.
Ñaata réew ci àdduna ñoo am peine de mort te nekkuñu ay état islamique?
Non, waxuma la loolu, mais yow, non, man dama ne la.
Non, ñaata réew ci àdduna ñoo am peine de mort te nekkuñu état islamique? Lu tax nga bëgg koo laxas ci ay Non, aaya ji benn principe la bu ma teg.
Aaya bi nga jàng laa wax. Mais justement, mais Sénégal loolu lay doxal.
Non, déedéet, doxaluñ loolu.
Est-ce que du ngeen ma baal, est-ce que du ngeen ma may deux secondes?
Nous sommes dans un pays laïque.
Waaw.
Parce que da ngeen nekk ci loo xam ne justement, puisque ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook bi, réaction yi bëri nañu, sénégalais yaa ngi réagir fu nekk, te kilifa yi jiite yi bànqaas yi ñu ngi lire seeni commentaire jamono yi en direct ci Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Am na ñuy souligner ne justement, maa ngi ko lire léegi léegi nii ne mais le Sénégal n'est pas un pays islamique, parce que bu ñuy wax peine de mort, la plupart du temps dañuy jël ne Islam lii la digle. Sauf que réew mi du pays islamique.
Waaw, man d'accord naa ñu wax peine de mort te bañ cee dugal l'islam.
Waaw.
Non, ba léegi sax baatu l'islam bu léegi dañuy bañ ko jàng ay alxuraan ci réew mi.
Ah, loolu yaa ko wax de.
Non, li ma wax nii kay tegtale wut ne dañuy nekk état islamique pour àtte woo loolu.
Te
Réew mi nga sañ, réew mi sañ ngaa Man ba léegi tudduguma
Mbàkke itam, Mbàkke itam wax na dëgg, ndax am na ay réew yoo xam ne duñu musulman, mel ni yenn état yi ci Amérique yoo xam ne peine de mort dañ ko fay appliquer.
Mais loolu d'accord nañ ci. Xam nga léegi man moo tax ma ne bu ñuy wax peine de mort kon bu ñu ci dugal l'islam.
Ah kay.
Ah waaw, kon xam nga yow yaa ne état yi dañ koy def sans l'islam.
Non, Non, ba léegi baatu l'islam gis nga biñu tàmbalee ba léegi, biñu tàmbalee ba léegi benn yoon laa tudd loolu.
Non, xam nga
Maodo, boo amee sañ-sañu tudd droit de l'homme yi nee nañ nangam, waa ak yelleef nee nañ nangam, nit nee nañ nangam, ci réew mii nit war a am sañ-sañu ne yàlla nee na bu ñu bëggee dund nañ def nangam ak nangam.
Waaw, loolu Non, wax ji ci boppam.
Loolu attends. Dama ne ba léegi Ba léegi loolu tegtalewut ne dama ne man nañ def réew mi état islamique wala buñ ko def.
jëmmi wax ji, kenn aayewul ko. tegtalewul Xam nga li
Réew mi, est-ce que ba muy am peine de mort dañoo nekkoon état islamique?
Non, defal
Bi ko fi Ablaye Wade ba mu fi am ba 2004, est-ce que dañoo nekkoon état islamique?
Non, defal nag, yow li ngay wax dafa bokkul.
Léegi déglu, léegi déglu.
Dañuy dégloonte, dañuy dégloonte. Wax ji tegtalewul na, mais boo ci jëlee ay addil la, foofu lañ koy yóbbu. Nit xel lay demee.
Man de xamul lu may wax.
Waaw, non, dafa Ñëwal, ñëwal rapidement.
Waaw, man li ma bëgg a ñëw moom mooy ne ma bu fekkente ne ci wàllu constitution sénégalaise bi bëgg nañ fee dugal peine de mort, mën nañ ko fee dugalaat, ndax peine de mort bi mi ngi fi woon. Loolu problème te d'accord nañ ci.
Waaye bu kenn tudd alxuraan, bu kenn tudd l'islam.
Waaw, mais bu fekkente ni dañu, parce que loolu boo ko tuddee da nga tudd beneen loi kon.
Waaw, d'accord naa. Bu dee beneen yeneen loi yi bañuñ ko.
Xam nga
Damaa jekku bi wax ko rek.
Defal ndànk,
Damaa jekku bi wax ko rek, mais ku toogoon ci beneen njàng mën naa wax loolu.
Xam nga état islamique buñ ci nekkee duñ cof benn loi, yëpp lañ jëlandoo. Amul nga jël bi bàyyi yi. Comme nag réew mi dafa nekk dans un état laïque, amuñu sañ-sañu jël benn diine na nañ def référence ci loolu.
D'accord.
Parce que état bi référence ci diine, loolay dëgg.
Est-ce que loolu d'accord nga ci?
Non, d'accord ma ci.
Ah waaw.
D'accord ma ci, c'est-à-dire waxuma ne nañ jël diine, nañ jël benn diine gun fii ma toog nii.
Mais da ngaa référé wu ci li nga xam ne
Waaw, léegi déglu ko.
Ni ma ci référé woo, damaa am yaakaar bu wér ne tey kenn ñeneen ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom diine, bu fekkente ne ñoom la ñuy sóoraale ci réew mi ba tax ñu ne ñun duñu ay état islamique.
Kenn waxu la loolu de.
Non.
Da état bi.
Teeg maa bàyyi ma wax.
Ñooñu fi lañ ko fekk de.
Waa léegi bàyyil ma wax, bu daanuwut doo xam li ma bëgg a wax.
Waaw, li nga
Da ngay dog ay pari baat te loolu daf may fàtt li ma bëgg a wax.
Waaw, maa ngi lay déglu.
D'accord.
Waaw, waaye bul monopoliser parole bi nag. Nekk ci nag 10 minutes yoo xam ne kenn du wax moom.
Baal ñu, baal ñu.
Baal ñu.
Non, du ma ci nekk 10 minutes, incha Allah. Du ma ci nekk 10 minutes.
Waaw, bu
Parce que parce que li ñuy wax nii, mbir la moo xamante ne gis nga bi ñu am indépendance ba 2004 gi ngay wax, defe naa peine de mort mi ngi fi woon, waaw wala déet?
Ñëwal.
Te booba nekkuñu woon état islamique. Man li ma bëgg a wax rek, bu fekkente ne.
Mais kii li wax, wax naa ko, nee naa leen mën nañ fee dugal te duñ ci dugal loolu.
Oustaz, doo ñu Doo ñu baal rek mu daaneel, parce que là j'ai d'autres
Loolu kay wax naa ko ba pare.
léegi yow li nga bañ kon, li ngay bañ ma wax ko mooy kon ma ne l'islam daa wax nangam ak nangam.
questions.
Waxuma la loolu ba tey.
Léegi loo bëgg kon? Lan mooy problème bi? Man damaa bëgg nga wax ma lan mooy suñ problème ba
Non, suñ problème moom mooy bu fekkente ne dañuy wax ci loo xam ne lii loi réew mi la, buñ ci dugal loi boo xam ne loi bu yàlla la, man loolu rek laay wax, wax ji jeex na. Parce que ñu référé wuñ ci yàlla.
Xalaas.
Kon baax na. Kon baax na.
Lii rek laa wax.
Kon baax na. Ak lu mu ci mënte doon, ak lu mu ci mënte am, sénégalais yi, en tout cas askan wi, population bi, normalement ci réew bu nekk mooy am dernier mot. Gannaaw ñoom ñooy am dernier mot, bu fekkee ne am na population yi lu ñu sabablu ak lu ñu bëgg, defe naa bu boobaa ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi war na noo mën a topp ci bëgg-bëggu askan wi, en tout cas dans sa majorité. Et ni ma ko waxee, bu ñu defee jàngat, peut-être dinañ am yooyee firnde par rapport ak askan wi lu mu soxla jamono yi. Li leer ba leer mooy réew mi takkarnaase na, métti na, diis na, nit yi tiit nañu, seen fit yi toogatul et dañu am sentiment d'insécurité boo xam ne saa su ne ñu ngi ko dund. Insécurité boobu nag bëri nañ ci ñu koy jiiñ ak di duut baaraam politiciens yi. Nee nañ kenn du ñoom, ñoom itam ci seen i discours ak seen i doxalin saa su ne bu ñuy wax ak askan wi, dafa mel ni ci yenn discours yi dafay, voilà, c'est violent, ah, ba nga xam ne léegi day répercuté wu ci ñenn ñi nga xam ne, voilà. Oustaz Maodo Faye, noo gisee discours politiciens yi ci réew
Xam nga man d'abord sax li may njëkk a naqarlu mooy bi nga xamee ne faat nañu soxna si di Kiné Gaye. Man su ma doon ministre de l'intérieur, damay dem yëkkati samay tànk dem foofu ji yore wàllu sécurité bi, dem massawu leen, bañ a yem ci ay discours ak yu demee noonu, parce que parfois tamit kilifa jóg gi muy jóg ak délégation bi muy àndal dina am benn affaire morale.
Symbolique.
C'est symbolique, waaw, ci bopp ñi nga xam ne ñoo ñàkk ak yu demee noonu. Mais doo toog sa bureau rek daan ne la police est là, dana def son travail, la justice fera son travail. Non, am na yoo xam ne day jaadu nga yëkkati ko, yow bi nga xam ne yaay yow la yàlla dogal ñu dénk la kaaraange gi ci réew mi ni muy doxee, nga war a dem nag massawu ñooñu. Bon, loolu benn élément la ci. Deuxième élément bi moom mooy ne les politiques resteront toujours politiques.
Jàppale leen ñu ci son bi foofu, on me signale que le
Waaw. Dama bëgg wax ne politique yi moom Ilaa yow mi diini, réew mi nekk ci jàmm, réew mi bañ a nekk ci jàmm. Lii mooy tool bi nga xam ne ca la ñuy bay, parce que ñoom loolu moo nekk ci seen fikra, noonu la ñuy doxale. Politicien bi dana wax wax joo xam Waaw, dina wax wax ju violent.
Ñu ngi signaler le son, waaw.
Fekk na boo xar boo la lam ca jublu mooy bëlëf. Léeg-léeg mu wax loo xam ne bëlëf lay doon, fekk na lam ca jublu mooy violence. C'est-à-dire que foofu nag, foofu moo tax politiciens yi seen bopp, ku leen di topp da nga dul defar sa yow sa bopp, yow yaa leen di bañ a def repère. Dama ne la politicien dana wax wax ju violent comme ni nga ko waxee léegi. Fekk na lam ca jublu mooy bluff. Ki ñàkk fayda ba topp ca nag, ba waxi politiciens yooyu gàddaale ko yóbbu ko. Kooku moom mooy payer les pots cassés, parce que kii wax, mën naa am li sax li muy wax gëmu ci dara. Léeg-léeg mu wax loo xam ne boo demee sax gëm na ko. Comme nag yow mënoo koo natt fenn. Yow amal sa fullay bopp yow, ba ñii nga xam ne nax nañ la démb te dan lay wéy di la nax, buñ la yóbbaale mukk ci tooxi doona yi. Mais loolu nag ak ñor ak ko matal tax nga yegg ca.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, politiciens yi itam ñu ci bëri ci askan wi nee nañ kenn du ñoom.
Dëgg la, loolu de moom xam naa bu ñu leen ko waxalee it am na ci lu baree bari loo xam ne dëgg la, ndax insécurité dafa bari ay façon. Daa am koo xamante ne buy bàyyikoo ci moom ci aw doxinam ak waxinam, bu wàccee ci ñun, ñun dañ koy jëf, ndax ñun duñ am kàttanu wax ko mu déranger. Waaye day am koo xam ne moom ay feele yu muy def, bu ko defee mu def jeexital yu bari. Li sëñ Maodo wax léegi dëgg la, mooy yu mel nii bu amee daa war a doon benn occupation wu état, maanaam benn bakkan bu ñu rey cim réew te rey gi teguwut ci yoon. Loolu jar na tey oto yëpp xëy taxaw, ñëpp taxaw, ndaxte buñ bàyyee muy dem ñu banaliser ko, continuer waat ci coowul liste yi, continuer waat ci coowul nangam nangam lu ne ñu kii ko, day mel ne loolu dañ koo néewal doole, maanaam beneen mooy ñëwaat tegu ci, beneen ñëwaat tegu ci. Man tey bu ministre bi àndoon ak délégation dem fa sax, danaa ci waxaat yeneen baat yoo xamante ne itam leneen lay doon, parce que itam bu ñu àggee massawu leen, daan ne ubbi nañ enquête, boo moytuut fa la lépp di doxee, daal di tàbbiwaat géej. Heureusement bi nga xamante ne jàpp nañ ki nga xam ne moo ko def. Gannaaw jàpp nañ ki nga xam ne moo ko def, li ci war a topp mooy lañ koy teg ba ñëpp yëg ne loolu dañ koo war a tee bañ a def ci réew mi. Man li may wax mooy yëf yi dafa yomb. Yëf yi dafa yomb. Am na ñu xam ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo reyoon ay nit, rey ay bàyyi jàmbur, tëdd nañ seeni pen ba mu jeex, ñenn ñi génn nekk ci mbedd mi, ñenn ñi ci kaso ba boo fa defee 6 weer miin ko, daal di nekkaat ay copain, nekk foofa leneen di dundaat sëg dund, bàyyi nit ñi dee. Ku faatu, ku rey nit te tey ko, bu fekkente ne say mbokki kee baale wuñ ya ca war a aju yëpp aju ci bañ wóor ne da koo def ci tayeef nii ndax bëgg a ngénte, da koo def ndax bëgg a jëndu montre wala bëgg a jëndu téléphone, nga ne xatti nit rey kooku, nañ ko teg daan yoo xam ne kon comme peine de mort bi day déranger Maodo, nañ ko teg daan yoo xamante ne nañ ko teg daan yoo xam ne daan yu maanaam daan yu méngoog luy indi jàmm ci ab société akub dal la. Gis nga nag ni nga waxee nii ne politiciens yi dañ cee am wàllu wu rëy. Daanaka ñun askan wi ñëpp noonu lañ ci amee wàllu wu rëy. Xanaa tey ku jël sa doom teg ko pression ba mu dem rey nit, bu dellu si waatee war ngaa rus. Bu fekkee damaa nekk ci dëkk bi, nga jël nit teg ko ci sama kanam ne diw tekki na, yow tekki woo dara. Saxal ci noppi xale bu góor bu toll ci liggéey, tekki woo dara te muy xëyee ko wàcc. Nga jàpp ne war naa am oto, war naa am kër, war na laa defal nangam, war na laa defal nangam, war na laa defal nangam, te amut fu mu ko defee ji. Bu xëyoon jox lay milliard, xanaa nga war a tiit, parce que da nga naan sama doom ji lan la liggéey ba indil ma fi xaalis bu toll nii. Léegi yow comme da nga koy pousser ci mu dem defi loolu, kooku bu demee defi agression yu toll noonu, toll na noonu. Suñu politiciens yi nag dafa mel ne léeg-léeg li ñuy wax état, état man damaa jàpp ne pour ñun la. Damaa jàpp ne état bi pour askan wi la, doole yi ñu yor pour ñun la. Léegi nag loo xam ne dal na ci kaw askan wi direct, daf leen a war a ñor ñor goo xamante ne nii ñëpp dañuy yëg ne lii intéressé na leen. Fatoumata Ndiaye nan la tudd noonu la fële ca conseil économique, dañ ko fee rey. Bañ ko reyee daanaka coow loolu fi mu ne féete na boor, ka ko reyoon ma ngi ci kaso ba wala dara, fàtte nañ ko. Diggante bi léeg-léeg nga dégg fi ku rey jëkkëram, léeg-léeg nga dégg ku rey jabaram, ba rey gu mujj gii nga dégg bu ñëw gën a metti moroomam. Waaye nag buñ ko bàyyee nii, ñun dañ koy waxtaane nii, bu subaa beneen débat la ñu am, bu gannaaw subaa ñu amaat beneen débat, fàtte lii.
Loolu mooy li may wax saa su ne, semaine bu ne ak xew-xew yi am ñu débat ci, ku ne indi sa xalaat ak sa gis-gis. Semaine bi ci topp ñu fàtte, mel ni amu fi woon, jàll ci leneen. Après politiciens yi, yéen ñi mbokki journalistes yi, yéen a leen di tàllal micro. C'est-à-dire yéen tamit bu ngeen leen tàllalee micro, bu fekkee ne dafa am yu doy waar ñuy wax tamit, ngeen bàyyi leen mu jàll, wala ñu jaaree ci réseaux sociaux yi ñoom itam wax fa seen lu leen neex, ah, te du ngeen exiger mukk ci yooyee politiciens ñu wax loo xam ne dafa soxal askan wi. Loolu itam problème la.
Waaw, ma fàttali na peine de mort bi dérangé wu ma. Dama ne mën nañ ko fee def ndax d'accord naa ci peine de mort, wax naa ko ci sama biir wax, nangu naa yi tamit ñu doxal ko, waaye bu ñu koy doxal nañ ko doxal selon charte Sénégal tëral.
D'accord.
Waaw, kooku leer na.
Leer na.
Waaye dérangé wu ma parce que dama cee d'accord ba pare. Kon nag mënu maa d'accord ci dara pare mu dérangé ma, ñaar yooyu mënuñu ànd.
D'accord.
Alors léegi xam nga politiciens yii ak presse bi ak ni leen di kii micro yi demee noonu, xam nga dañuy partager yëf yëpp, pouvoir bi ñu dagg ko ci digg bi, kenn ku nekk jël sa responsabilité. Ñun presse bi d'accord, am nañ ci ab rôle, waaye presse bi mënta joyanti réew mi. Réew mi li koy joyanti, presse bee ci gën a néew. Presse bi ni mu mel noonu la état bi mel, Noonu la politiciens yi mel, noonu la nit ñi mel. Maanaam penc, maanaam garab gu nekk la mu tóor tóor ca kaw moo nekk ca reen ya rek. Boo seetloo, médecins yi sax dañuy jàngale loolu, dañuy wax ne soo lekkee xobu dara ci garab gi, lekk nga li nekk ci garab gi yëpp. Parce que loolu la ngàcc dugal ko ci doom bi. C'est-à-dire que société bi ci boppam ni mu tëddee, presse bi am nañ droit interroger un homme politique. Léegi nag la mi la homme politique ba di wax du moom la engagé. Bu wax ja ñàkkee fayda moom la engagé, bu dee ju violent moom la engagé. Waaye loolu nag am na ci loo xam ne lii presse bi bu deen 100 %, defuñu ci 10 %. Parce que presse bi kenn gisagu leen ci ay réseaux sociaux ñuy wane ay ñu ñuy rendi. Kenn gisagu leen ñu yore ay portable def ay petite télévision yooyu di wax ay wax yi kenn comprendrewul. Man de ñi ma xam ci presse bi te xamoon leen ñi ay vrai journaliste, gisaguma sax ñama xam boog laa wax de.
Yow ban presse ngay wax fi mu ne?
Presse sénégalaise bi laay wax.
Maanaam rajo yu mag yeeg télé yi, waaye waxoo réseaux sociaux.
Nit ñi laay wax de.
Ah d'accord.
Waaw, ñi ma xam ne man ay journaliste lañ, ñi ma xam ne ñii wóor na ma ne ñii ay journaliste yu ma xam seen génération àndawoon ak ñoom. Gisaguma ci ku ci créé ab télé bu ndaw.
D'accord.
Ci télé yi ñuy def ci portable yi.
D'accord, yaa ngi
Parce que loolu du seen yëf.
Loolu mooy média professionnel.
Voilà.
Léegi moom mu ngi souligner réseaux sociaux yi ak na mu yaatoo léegi.
Voilà, loolu nag loolu beneen affaire la.
Dañoo dem ba léegi filmer nit muy filmer nit muy deretal wala di dóor wala di ko menotté wala yooyu nekkatul dara ci ñoom.
Voilà, wane ay deret di dóor.
Dañ koy filmer, vidéo ko, nit yi di ko commentaire ak di ko partager.
Voilà.
Loolu itam mu doon leneen lu choquant loo xam ne li ñu fa indi mooy justement sentiment bi nga xam ne ñu bëri dañu ko am, sentiment ne comme nanguwuñ ñoo fajal suñuy soxla te ñu ngi tiit, léegi nag dañ koy fajal suñu bopp, te loolee defe naa réew benn ci àdduna ñaanul loolee.
Non, état bi sax, loi yi sax dañuy tere fajal sa bopp. Maanaam ci charte réew mi dañuy tere fajal sa bopp.
Tàmbali naa am de moom.
Ah.
Ma ne nit ñi de tàmbali nañoo fajal seen bopp.
Mu ngi gën a fës, loolu
tàmbali nañoo fajal seen Damaa gis ne itam biñ koy def it askan wi dañ leen di encouragé.
te tàmbali waaw, te baaxul.
Maanaam ñi nit ñaa ngi jàpp sàcc di ko dóor. Nit ñi di bind naan waaw góor.
leen Di dóor, waaw, di
Te fii ci dëkk bi am na fi quartier yoo xam ne doo fa dégguk sàcc. Te li tax doo fa dégguk sàcc, dañ ne ñooñe dañuy fajal seen bopp. Maanaam dañ naan foofu ay ko foofa ku fa sàcc bañ jàpp la, dootoo ko defati, foofa déggatoo fa sàcc.
Waaw.
Léegi waaye fii boo jàppee ñi civilisé dem yóbbu police ñibbisi, foofu moom daanaka ñëpp a ngi ci erreur.
Waaw, léegi nag loolu lépp nag bu ñu ko dajalee bu ko regee, état bi ci boppam moo war a jël ay responsabilités am, jël ay mesures drastiques yoo xam ni bu ko regee yat wi day dal ci ndodd ñëpp te mu metti.
Yow bu teyee nga ne état bi mënut nangam wala ñun defuñu nangam, bu subaa nga ne état bi na jël ay responsabilités.
Non, xam nga yow fi may waxee nga dul.
Waaw, allez-y, allez-y.
Yow
Dafa am benn niveau boo xam ne bi bu ma fa tollee dama naan loolu état bi temps. Am fa bu ma fa tollee dama naan fii na jël ay responsabilités. Man je suis très équilibré. Yow yaa ma comprendre rek.
D'accord, oustaz.
Comprendre la yomb.
Am na solo, am na solo. Ak lu mu ci mënte doon, fàttali mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Jaajëfal sponsor yi, dinaa ci ñëw léegi ak Orange, Sonatel Orange mi leen di gunge, Boisson Punch, ndoxu waalo, tàngal bége ak itam AME jëm ci wàllu économie énergie. Ñoom ñëpp ñooy sponsor yi gunge émission bu mag bi la di Ndekki li. 11h46 minutes. Oustaz Maodo Faye, yàgg naa la dégg ci émission bile ngay wax lu am solo ne réew mi bëri nay màggal, bëri nay gàmmu. Nga daan wax ne kañ la ñoo ñaanal réew mi.
Waaw, loolu Waaw, xam nga da ngay gis sax léeg-léeg ku kii ñu ne nañ ko ñaanal nangam ak nangam, te kenn ku ne am nga sa bis nag.
bëgg nga dellu si ci.
Këru doon nga diine goo fi gis am na bisam, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam, kër yëpp kenn mucc ci. Tey tamit am réew ni nit ki di ñaanale boppam noonu lañ koy ñaanale. Te lu wax jooju sax daf maa mag, ndax am na yeneen ñu ko fi waxoon. Te gis nga tey ji jaadu woon nañu ne ajjuma ji moom, ajjuma ji lépp luy jumaa ci Sénégal, Touba, Tiwaawan, fépp rek ba réew mi ne kapp.
Xanaa waxoo ne réew mi du état islamique?
Mais ñaan chrétien yi ci lañ bokk.
Ah waaye réew mi ay jàkka nga wax ak jumaa de, ay màggal nga wax.
Àggalaguma.
Mais ay màggal nga wax, ay màggal nga wax ak
Mais yeggalaguma.
Baal ma foofu.
Mais terminé wu ma.
Dañuy da ngay ñëwaat foofu.
Waaw.
Parce que foofu dama la fa soxla.
Waaw.
11h47 minutes li ma dese bëri.
Ah d'accord.
Da nga fi newoon ne réew mi kañ lañu koy ñaan?
Kañ la ñuy ñaanal réew mi? Te yàlla dimbali na ma ba ma koy wax sax, boole naa ba boole ci ñi nga xam sax ña nga ca arba yi ca Casamance. Nga xam ne kon bàyyiwuma kenn. Chrétien, musulman, ñëpp. Ma ne ajjuma ji rek laa jàpp de. Buñ ko defee bu dimanche ñee def wala ñu boole lépp, boole leen. Kenn ku nekk la nga xam nga dugg ci ngir yàlla ak yonent bi, ñu ñaanal réew mi, sangat ko, ñaanal ko musiba, aaral ko boppam, ñekk ko. Am na ñu am xam-xam yu mel noonu ba deret ji sunu borom subhanahu wa taala, su ma ne suñu borom nag jullit a ngi ci, keneen a ngi ci. Su ko defee mu daal di nuy aaral réew mi. Man loolu rek laa waxoon. Ndax ne nag jaadu na tey mu nekk journée chômé et payé, nga xam ne day nekk férié chaque année. Nga xam ne at mi at moom bu keroogee bu ñuy ñaan amul xaj ak seen, ñëpp ñaan sun borom ñu aar réew mi.
Am na solo.
Wax naa ko fi ba tey.
Loolee am na Ñoo lay am na solo bu baax a baax.
réew mi dañ ko war a ñaanal.
Ñu ngi sant bu baax di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñoo déglu. Oustaz Mbacké Sylla, laata ñoo tëj émission bi le, li leer ba leer mooy jamono yii le askan wi ku ci nekk ngi yuuxu wàllu. Léegi bu ko defee boobee jamono, naka la état bi war a réagir?
Waaw, lu am solo la, Nicolas. Maanaam ci laaj boobu, état moom dafay nekk pour ñun, ni ma waxee woon léegi, day am yoo xam ne day toll foo xam ne demande sociale la. Day toll foo xam ne ci wàllu li ñuy wax nii, ci wàllu sécurité, ci wàllu àtte yi gën ñoo jege, ci wàllu gën ñoo taxawu, loolu ñun dañ koo soxlaal suñ bopp. Loolu moom mooy li wér. Réew mi nag, xam naa ñaan moom baax na, waaye ñaanal réew mi moom fi mu nekk nii am na sax lu ko gën, mooy fexe ba waa réew mi ci boppam xam lan mooy seeni farata. Gis nga manifestation yi ñuy wàcc, nga xamante ne léeg-léeg dañ koy wàcc ndax politicien, maanaam politicien sàngam da koo woote, diw da koo woote, diw da koo woote.
Lu gën ñaan man xaw ma ko.
Diw da koo woote.
Ñaan lu ko gën.
Diw da koo woote. Léeg-léeg Waaw, garaaw, kon naa bàyyi noonu.
Mbàkke waxati na.
Kon daal ala kulli haal Maodo, Nicolas, parce que loolu xam naa du fi xaj su ma ko tàmbulee, waaye li ma bëgg a wax moom lu ma mën a leeral la.
Waaye ñaan am na lu ko gën.
Bismillah.
Am na solo, jërëjëf Alaaji Mbacke Sylla ak Oustaz Maodo Faye. Ku ci nekk da nga am sa xalaat ak sa gis-gis ci boobee, voilà, boobee yooyee gis-gis. Waaw, logique pour logique. Mais léegi Oustaz Maodo Faye, xanaa naa dañuy tëj émission bi lay rek, parce que émission bi du jeex. Quel que soit alpha, l'insécurité ñu ngi koy dund, ça fait des jours et des semaines et des mois qu'on en parle. L'insécurité au Sénégal, il faut que quand même sunu ay njiit taxaw ci bu baax a baax, dëgër ci, parce que mënuñu am sécurité ci benn pàcc, am insécurité ci beneen pàcc.
Déedéet.
Te réew mi benn réew la def.
Maanaam wax naa ko léegi, dama wax ne lu ñu defoon muy benn nañ ko def 10, lu ñu defoon muy 10 nañ ko def 20, ndax fii ba may tàmbali dama ne.
Te ñu delloo si waat peine de mort.
Waaw, ba d'accord naa ci peine de mort di man ba léegi ma ci nag man kay dama ne bu ñu koy delloosi nañ ko delloosi ci loi yi réew mi rax ci en tant que laïcité bi rek, jeex na. Parce que ci loolu lañ nekk. Bu ñu demee bay soppi nag di indi ay yeneen, ñu indi yeneen.
Yeneen, d'accord.
Léegi nag réew, état bi lépp lu mu def, bu dee benn na ko def 10, bu dee 10 na ko def 20, ndax am réew buy màgg, askan ba di màgg, population ba di màgg. Gouverner, c'est prévoir. Voilà.
Mbacké.
Waaw, am na solo, gouverner c'est prévoir, loolu baax na, jërëjëf. Xam naa ne réew mi ci boppam rek moo jar a waxtaane, ndax bi nga tàmbalee léegi, Nicolas, tudd nga fi secteur yu bari yoo xamante ne benn bu ci nekk am na wàll ci réew mi, société bi ci boppam, ñun ñu am ci wàll ci suñ biir. Nga tudd presse bi, tuddaat politiciens yi, tuddaat taxawaay yu baree bari yoo xamante ne benn bu nekk rek ñooña am nañ wàll ci loolu. Ñaan door a ñëw, ñaan moom, yonent bi ba mu rombee kay ñaan te fekk lam sol daganut, lam lekk daganut, dafa wax ne nan la ko yàlla di wuyule. Yàlla du defal kenn lu man. Ñun liñ mënal suñ bopp lépp dañ koy defal suñ bopp ba noppi, buñ ne yaa rabbi, bu ko defee yàlla, bu ko defee yàlla door Waaw, donc tey moom yaa may ruube moom, tey moom yaa may ruube ba mënumaa développer li ma bëgg a wax ci tomb boobu, mais baax na.
Ñaan daal ñaan daal ci jaamu yàlla bokk.
Xam naa peut-être danañ comprendre, xam nañ li ma bëgg a wax.
Gars yi déglu, dégg, parce que sujet bi c'est très important. Bu ñu ko développé, ku ci nekk indi si sa xalaat ak sa gis-gis, dina ci baax.
D'accord.
En tout cas, merci beaucoup Mbacké ak Maodo. Alors je vous parlais tout tantôt de Sonatel Orange ak la connexion 4G plus d'Orange. On en parlait dans la deuxième partie d'émission tout à l'heure. La 4G d'Orange qui offre une meilleure expérience Internet avec un débit trois fois meilleur que sur la 3G. Comment accéder à la 4G Orange Plus, à la 4G Plus d'Orange? On aura l'occasion d'y revenir demain, Inch'Allah. Merci beaucoup à tous en tout cas. Jaajëf, jaajëfati Oustaz Maodo Faye ak Mbacké Sylla, di leen sant ak di leen gërëm. Di sant ak di gërëm mbooleem sponsor yeeg mbokk yi, rawatina site internet yi nga xam ne ñu ngi doon suivre en direct émission bile. Suma xel dem ci waa Jotaay bi TV, jaa ngeen jëfati, waa Sénégal, jërëjëfati. Sant leen, gërëm leen. Débat bi dinañ continuer ci sunu ay plateformes digitales. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à vous de nous avoir suivis. C'est un énorme plaisir pour nous que de vous servir tous les jours dans votre émission préférée. Passez une bonne journée, bon appétit, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut, à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Leen doon may seen émission Ndekki li.